لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Lay nuyu, di la siyaar, di la ñaanal fanu gudd ànd ak wér, di am mbégte di ñëwaat ci liggéey bi nga xam ne bañ ko tàmbalee ba nëga ni yaa ngi ko ànd ak ñun ne ci suñ kanam, waaye di ko di yi ci xew yëpp nga di ko xam, waaye di ci jàpp ci biir ak ci bitti. Ren nag mooy fii ñu toll mooy juróomeelu yoon. Defe naa nit nag lu mu def juróomi yoon xaw na ca am tuuti idée. Tey ci bëccëg rek li ñu jógee ci sëñ Muntaxa di ko leeral liggéey bi, mu bég ci lool, waaye ñu koy leeral it taxawaay bi nga ci am na, ndax wan ko ne ko yi ñu weesu yëpp moom mi nga xam ne moo yore sa kàddu, fuñ toll ma nga fa ànd ak ñun. Delsiwaat rek di yeesal ak di feddali kilifteef gi ak ànd gi ñu ko ànd, ndax yow la sëriñ bi liggéeyloo, te bu jaay sëriñ Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul duggee ci màggal yaa ko ci dugal, muy loo xam ne historiquement kenn mënu koo fàtte. Liggéey bi nag ñu ngi ci, def nañ li ñu war a def lépp. Xam naa yenn détails yi jëm ci tasjilaat yi sëñ Xaadim dana ko leeral. Mooy am nañ wàccaay ba dana am ñeenti réew yoo xam ne incha allah danañ ñëw. Lépp waajaat nañ ko it. Ren dañ ko bëgg a def ci 3 fan ci safar, ci la ñuy tari, mooy nihaayiyaat yi, mooy final bi. Ñeenteelu fan ba nañ ko daan defee, bu ñu xëyee joxe prix yi ci seen teewaay ak seeni ndigal. Ñu ngi lay ñaanal nag fan nu gudd ànd ak wér, di la xamal ne bégg nañ bu baax, ndax Serigne Touba mi nga xam ne moom rek a tax ñu yëngu ci liggéey bi nekk na ci suñu wet, ndax gis nañ leen te yéenay moom njabootam gépp taxaw nañ ci suñu wet ak taalibeem yëpp. Loolu ñu ngi la koy seereel. Ñu ngi sant bu baax a baax, defaat nañ lépp ba mu des rek incha allah egg ci bis ya yañ ci daan def, ñu def ko nañ ko daan defee ak na mbir yi tëddee. Jërëjëf Mbacke, ñu ngi fedd li yëpp nag, di la ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Li la sëriñ bi dénk yàlla na nga jofal bu baax a baax a baax, yàlla na lépp gën a woyof, ñëpp bëgg nañ ci sa taxawaay. Jërëjëf Mbacke, barakallahu fikum.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi ummatihi ajmain. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu, di la siyaara, di la ndokkeel it ci liggéey bu tedd bi, di la ci ñaanal tawfeexi suñu borom ak ndimbalam ba yaakaar ji kilifa yi am ci yow waxtu wu nekk ñu cay gën a dalum xel, barkeb sëriñ bi. Ni ko sëñ ji li waxee, liggéey bi moom lépp day liggéeyub sëriñ bi. Moo tax marxala buñ ci toll it bëgg a delluwaat ci kilifa yi ne leen nii lañ leen nekkale woon ci waar yi, fii lañ ci toll, fii lañ ci bëgg a jëm. Moo tax saa bu ñu jógee ci màggal ba war a tàmbaliwaat, balaa ñuy def benn tasjil wala lu demee noonu, ñu ñëw ci yéen, dem ci yenn ci kilifa yi. Kon ñëwoon nañ fa ba ñuy tàmbali tasjilaat yi, fa lillahi alhamdu. Yaatal nañ ko ci biir réew mi ak ci bitim réew. Mbooloo mi wuyu nañu ci lu yàggul, daje nañu, dajale nañ boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy segg di saytu lu mel noonu fii ci kër Sëñ Tuubaa gi. Ñu segg ko lépp ba ñetti faran yi: xifsu kaamil ma tajwid wa tafsir, xifsu kaamil ma tajwid ak xifsu ma tayassar. Benn bu ci nekk 10 ya ci jiitu ñu tànn leen. Ci biir boobu ñu leen di tànn nag, dajee nañ ci ak ñaar ñoo xam ne réewum Nigeria lañ dëkk, ak kenn ku dëkk Niger. Moom sax daa am tawféexi liñ ci tasfiyaat awaliye yi ci faron bu mag bi nga xam ne moo ci gën a jafe, moo ci jiitoogun, muy xifsu kaamil ma tajwid. Noonu lañ amee it keneen ku dëkk Saahilul Haj, muy Côte d'Ivoire, ci beneen faron. Kon mel na ne ñeent ñooñu waaj nañ ba bëgg a ñëw, te yëg nañ sax ñeneen ñoo xam ne xëy na ay gàllankoor, waaye barkeb sëriñ bi xëcc na leen ba seen yitte yëpp di teewe si ko. Loolu nag xam nañ ne liggéeyub sëriñ bee ñu bëgg incha allahu taala bu ñu àggee ci 3 fan ci safar, noonee ñu ko daan defee ca kër gee ca Daarul Manaan, ñu dajale fa tut tànk yi, Ak ñi nga xam ne ñoo leen di déglu, buñ dikkee ñu déglu leen ba génnee résultat yëpp. Buñ xëyee nag ca suba sa di rabion safar, noonee nga ko sàkkoo woon tamit, lu ama am solo, ku ko dégg rek jàpp ne lii moom lu muntoon a ñàkk la ci bis boobu yi, ñu dajale fa tu tànk yi, seen teewaay ak mboolem njabootuk sëriñ bi ko Yàlla man loo bokk teew fa, dundalaat loolu, jébbal gone yi it seeni neexal te weyaat dellu ca ndigal la. Kon dañu bëggoon a ñëw rek wax ne fii la tolluwaay bi nekk, lii lañ bëgg a jublu, di sàkku ngeen dolli ñaan ba suñ borom barkeel ko ba nu mu daan mel rek mu romb ko, incha allahu, ndax Yàlla mu gaaf mbirum sëriñ bi nga xam ne ëllëgam ju nekk day gàccaal tayam, te teew lu tayam baax baax rek ëllëgam gën ko. Yàlla na ko ci Yàlla def te def ko ci lépp. Jërëjëf Mbacke.
Ñu ngi leen di dollee kàddu yu nuyoo, kàddu yu cant ak ngërëm, di ko teg ci loxol Sëriñ Abdou Khadre Niang mi nga xam ne Yàlla def na moo jiite liggéey bi, te ànd ko ak Serigne Khady Diakhaté mi nga xam ne moo jiite rabita bi ci Touba te jiite njàngum alxuraan ci biir màggal gi, ak mboolem ñi ngeen àndal ñëpp, bàyyiwuñ ci kenn. Sëriñ Maam Dame Niang, damay bañ a juum ci lim bi, waaye bu ñu leen tuddee yéen ñett rek ba ci Sëriñ Maam Bay Niang ak mboolem ñi ngeen ko seqal, di santaat bu baax rek ci yitte jure ji nga xam ne am ngeen ko. Sëriñ Jili, na ma la ko daa waxee rek, moom sa liggéeyu maama ci kër Sëriñ Tuubaa, Yàlla suñ borom def nga am tawféex it, suñ borom xiir la ci muy liggéey boo xam ne lu mën soon a ñàkk ci màggal gi la, ndax màggal gi buñ koy woote li ci jiitu mooy gàtt ndoog alxuraan. Kon nag bu Yàlla defee nga def lii, loolu bokk na ci li gën a sawarloo nit ñi ci ñu gën a fonk alxuraan ak di ko jàng ka wattu, te loolu bokkoon ci li gënoon a ñor Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Saliou wax na ne bokk na ci ndigal yi Sëriñ Tuubaa mujj joxe mooy ndaw yi dee leen nañ leen di yar leen, nañ leen di jàngal, di leen yar te leen toq ci liggéey. Kon nag lii bokk na ci li leen ci xiirtal. Kon nag ñu ngi leen ci sant bu baax ci li weesu lépp, ndax seen jom ngeen ci dem ak seen pësteef ak xam ne da ngeen tàmbali waaye suñ bi àggale. Waaw, kon ñu ngi ñaan bu baax rek àgg ci ak jàmm te day ceeg tawfeex, day ceeg ngërëmu Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moom lañ ci sàkku, te Yàlla defal leen ci ndam lu ëpp li ngeen ci daa dem. Ñu rafet ci njort bu baax, ndax waa am si yoon siini bi yom yow bi xat lépp looy def ngir Sëriñ Tuubaa rek, bu àndee ko selloom ca kanam rek lay jëm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin, amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin.
لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.